Asalaamualeykum, dal leen ak jaamu. Papis Diaw, journaliste fële sa TFM, journaliste boobule nag, xibaar jot nañ ko di wax que ne nag démb si ay 23 heures, moom Papis Diaw mi si tali bi dafa def benn accident. Moom Papis Diaw, ñu wax que ne nag instant bi ñuy wax ak yéen dañ ko téye garde à vue. Moom Papis Diaw nag, si li ñu sukkandiku ne li tax ñu téye ko, xibaar yi ñu ngi sukkandikoo si ñi nga xam ne ñoo di waa Seneweb, ñu ngi wax que ne nag moom dafa màndi woon, dafa defoon tat, waaw, ba doon kayang kayang yi, moo tax nag ñu téye ko garde à vue, parce que nag nekkul yoon nga màndi di daw si tali bi. Ka nga xam ne nag mbëkk na ko, moom mii di Papis Diaw, wax nañ ko ne nag instant bi ñuy wax ak yéen nag dafa perte li nga xam ne moo di connaissance, moom ki mu mbëkk. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Tee nañ ko nag di xaar ba xam nag naka la fay mujjee. Papis Diaw nag, ñu fàttali leen, moo nekkoon fële sa TFM, ñu gën koo ràññee nag si émission boobu ñuy wax Jàkkaarloo, mu fa doon def ay révélation. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu, dañuy des si kii nga xam ne moo di Adji Raby Sarr. Nag Adji Sarr moom nag, ko ñu bu ñu waxee que ne nag Adji Sarr, ñëpp seen xel dafay dem si dossier bi nga xam ne mu ngi koy amal ak kii di président Ousmane Sonko. Moom Adji Sarr moomee nag la ñu gis tey jii nag ñuy wax que ne nag dafay féete li nga xam ne moo di anniversaire am. Tey jii nag la am ne li nga xam ne moo di 23 ans. Gis ngeen photo yooyu nag la ñu gis que ne nag mu publier ko si internet bi, foo dugg rek gis ko. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar. Mu mel ni nag Adji Sarr mi dafa am confiance pour affronter ak ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Di leen wax ngeen woy di abonné si sunu chaîne bi, di partager vidéo yi, di like. Jaa ngeen jëf, beneen yoonu.